A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di rafetloo bi jotaay bu am solo bii fi am léegi, di sant di gërëm suñu jëwriñ bu bàyyi ko léegi, doon leeral waxtaan bu am solo lu jëm si wàllu xare Badar. Mu jox ñu si ay bind yu wóor yu leer naññi, yoo xam ne képp ko teg waxtaan wi te teewlu ko dana la jëriñ sa mbirum àdduna ak àllaaxira. Di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, dafa ñu dégg. Xam naa tey la 17 fan su weeru koor wi, ñu bëgg ñëwaat ak yéen comme ni ñu ko baaxee amal jamono ju nekk si tontu ay laaj. Tey ñu ngi ko ànd ak suñu mbokk Sëriñ Ababacar Sarr, mu war a tontu laaj yi nga xam ne daa jëm si wàllu julli. Kon ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay ci bés bu mag bu tedd bi, di baal àq ñëpp te di leen baal àq, te di am yéene tontu bépp laaj boo xam ne ñëw na fi. Kon bisimilah sëriñ.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi ci nuyu yi am solo yi. Mbokk mi day laaj lan mooy sujuudu sahwi, sujuud njuumte buñ ko waxee ci julli, loolu mooy lan?
Waaw, sujjóotu njuumte moom bu ñu ko waxee ci julli mooy sujjóot boo xam ne wàññi ci julli gi mbaa yokk ci julli gi moo ko waral. Bu fekkee da nga wàññi ci julli gi mbaa nga yokk ci julli gi, sujjóot boobu ngay def moom la ñuy sujjóot tuddee sujjóotu njuumte. Wallaahu a'lam.
Jërëjëf si tontu bu leer boobu. Mbokk mi day laaj lan mooy sujudu xabla ak lan mooy sujudu baxda.
Waaw, sujjóotu xabla salaam wala sujjóotu ba'da salaam buñ ko waxee dañ njëkk a taxaw sujjóotu xabla salaam. Sujjóotu xabla salaam mooy sujjóot boo xam ne bu fekkee da nga wàññi ci julli gi moom ngay def. Moom nag boo taayee ba waaye sëlmal boobu ngay def sujjóot boobee. Moom nag ñaari sujjóot lay doon, ñaari sujjóot boo paree tegaat ci taaya daal di sëlmal, loolu lañ tuddee sujjóotu xabla salaam. Bu fekkee ne sujjóotu ba'da salaam nag moom bu fekkee da ngaa yokk ci julli gi moom nga koy def. Boo yokkee ci julli gi sujjóotu ba'da salaam ngay def. Moom it da ngay taaya ba sëlmal jot nga sëlmal. Boo sëlmalee nag daal di sujjóotaay yeneen ñaari sujjóot yoo xam ne da nga ciy tegaat taaya ba bay sëlmal. Loolu mooy tudd sujjóotu ba'da salaam. Wallaahu a'lam.
Jërëjëf si tontu bu am solo bu leer boobee. Mbokk mi day laaj lan mooy àtteeg kuy sikk sàkka ndax julleem gi mat na wala matul, kooku loolu lay laaj.
Waaw, koo xam ne day sikk sàkka ndax julli gi mën na wala matut, te jàpp na julli gi matul rek, ndax dañuy wax asakku fi nuqsaani ka tahqiq. Maanaam boo sikk sàkk ndax julli gi wàññi ko wala dafa mat wala matut rek, da ngay jàpp ne dafa matut. Bu ko defee bu fekkente ne da ngay sikk sàkk ndax ñaar nga am wala benn nga am, da ngay jàpp ne benn nga am rek ngeen ne ñaareel ba. Wallaahu a'lam.
Jërëjëf mbokk mi ci tontu bu leer boobee. Mbokk mi day laaj ki nga xam ne du doon julli julli tusubaar war ko wax suuf, Yàlla dogal moo ko ci kaw, lan mooy doon àtte bi?
Waaw, julli goo xam ne dañ ko war a yeloo wala dañ ko war a biral wax ko ci kaw nga wax ko ci suuf, loolu de àtte bi mooy da ngay sujjóot xabla salaam. Julli goo xamante ni dañ ko war a biral wax ko ci kaw nga wax ko ci suuf, àtte bi mooy da ngay sujjóot xabla salaam. Amma bu fekkente ne julli goo xam ne dañ ko waroon a yelu nga daal di ko biral moom ba'da salaam ngay sujjóot, mooy boo sëlmalee indaa yeneen ñaar sujjóot yi ñu waxoon léegi ci gannaaw. Wallaahu a'lam.
Jërëjëf si tontu bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj ki nga xam ne da doon julli wala sujjóot xabla salaam, Yàlla dogal mu fàtte ko ba génn jàkka ja wala sax mu yàgg lool, lan mooy ab àtte?
Waaw, ki nga xamante ni dafa waroon a sujjóot xabla salaam bu ko fàttee, bu fekkente ne ba nga koy fàttali diggante bi yàggul, da nga sujjóot rek mu daal di baax. Bu dee diggante bi yàgg na, mbaa bu fekkonte ne si jàkka ja la doon jullee génn na jàkka ja, Kon julli googu baaxul, da koy baamuwaat. Wallahu a'lam.
Alhamdulilah ci tontu bu am solo boobee. Kii day laaj lan mooy atte ku boole yokku ci julli gi ak wàññi, lan mooy atte boo boolee yokku ak wàññi?
Waaw, koo xam ne da ngaa boole yokk si wet, wàññi si wet, atte bi leen dong la, mooy da ngay sujjóot xabla salaam. Wallahu a'lam.
Jërëjëf mbokk mi ci tontu yi am solo yooyee. Mbokk mi day laaj ki doon julli fàtte taayam dëkk, nan lay defaree julli googee?
Koo xam ne dina julli fàtte taay digg, bu fekkente ne da koo fàtte carrément ba jug taxaw, kon boo day continuer si julli gi rek. Waaw, bu dee dafa dem ba yëkkati ñaari loxo mi, xelam dem si ak taay ne taayu digg, day wàccaat nànk daal di taay digg. Waaw, boo xam saa yoo xamante ni loxo ya ak tànk ak bëti oom yi teetlu ko nañu suuf rek, day continuer. Bu ko defee sujjóot xabla salaam, sujjóot xabla salaam, ndax taay digg moom dafa boole ay sunna, ndax jëmmi taay bi sunna la, jëmmi toogaay taay sunna la. Kon loolu boo ko boolee day waral ñaari sunna wala ñetti sunna, boo ko wàññee si julli day waral sujjóot xabla salaam. Bu ko defee day sujjóot xabla salaam rek, defee ko taay digg boobu mu bàyyi. Wallaahu a'lam.
Jërëjëf mbokk mi ci tontu yu leer yooyee. Mbokk mi di laaj ku doon julli ànd ak imaam, Yàlla dogal mu am gàllankoor ba imaam raw ko, benn muy si sujjóot ba wala muy si rukkoo ba, naka lay def?
Waaw, koo xamante ni da doon julli ànd ak imaam, imaam rawee ko rukkoo mbaa sujjóot, bu mu ci mënta doon rek, bu dee rukkoo ba la, benn moo xam da doon nelaw wala jàkk ja xat ñi gàllankoor ko ba mënta ànd ak imaam, bu dee mën naa def rukkoo googee daal di dabi imaam ba si rakkam ñaareel ba, bu dee mën na ko, maa mën naa def rukkoo googee dem defe ñaari sujjóot te teewut mën naa dabi imaam ba te imaam du fas rakkam ñaareel ba, kon loolu lay def. Waaye bu ko wóoree ne loolu mënut a nekk, kon fa mu toll noonu ci saa si rek fa lay toll daal di dabi imaam. Bu ko defee comme moom defut, bàyyi na rukkoo boobee mbaa bàyyi na sujjóot boobee, bu ko defee bu imaam sëlmalee mu jug indaat beneen rakka weccee ko rakka bi nga xam ne moom la bàyyoon rukkoo wala moom la bàyyoon sujjóot. Wallahu a'lam.
Jërëjëf mbokk mi ci tontu bu leer boobee. Mbokk mi di laaj ki nga xam ne dafa ñëw fekk imaam bi julli, waaye amut nag ci julleeg imaam dara, ndax moom sañ naa sujjóot xabla salaam wala ba'da salaam ànd ak imaam, lan mooy atte bi?
Waaw, koo xam ne amul ci julli imaam dara te fekk imaam def na luy war a sujjóot xabla salaam mbaa luy war a sujjóot ba'da salaam, moom wóorut ànd ak imaam, daa war a jóg mottali julleem bi. Amma bu fekkente ne am na si julli imaam lu mat benn rakka, moom bu imaam defee luy war a sujjóot xabla salaam moom day ànd ak moom, bu defee luy war a sujjóot ba'da salaam mu jóg mottali julleem ga, bu demee ba sëlmal daal def ba'da salaam boobee. Waaye comme moom mu dara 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 si julli imaam bi moom day jóg tàmbali ak julli boppam, waaye du def sujjóot googee, moo xam xabla la mbaa ba'da. Wallahu a'lam.
Jërëjëf mbokk mi ci tontu yi leer yooyu. Mbokk mi di laaj ki nga xam ne dafa sóobu si julleeg naafila dagg ko te tay ko, kooku lan mooy doon atteem?
Waaw, ki nga xamante ni moom dafa sóobu si naafile jékki-jékki dagg ko te moo ko tey, atte bi leen dong la. Naafile dañuy wax ne nekkul lu war, waaye saa yu su duggee rek war gi dugg ñëw na, kon faaw da nga ko war a matal. Kon koo xamante képp koo xam ne da ngaa tàmbalee am naafile jékki-jékki dagg ko, jàppale naafile googu bor la goo xam ne dafa gàll sa loos, faaw da nga ko war a fay. Wallahu a'lam.
Jërëjëf mbokk mi ci tontu yi leer yooyu. Mbokk mi di laaj ki doon julli lu mel ni tisbaar, rakk bu njëkk ba mu bàyyi su benn rukon, dem ba rakkum ñaareel ba, ba rukon ba fasu, ba rakk ba fasu, mu doon di fàttaliku ne rakk bu njëkk ba am na rukon bu mu ko bàyyi, kooku naka lay defaree ak julleem?
Waaw, koo xamante ni da doon julli dem ba si rakkam ñaareel ba mu fàttaliku ne si rakkam njëkk ba bàyyi na fa rukkoo mbaa sujjóot, kon kooku lenn rek lay def, muy rakkam ñaareel boobu mu toll moom la jël def ko rakkam mu njëkk, bu ko defee mu continuer si julli gu noonee mu fay sujjóot ba'da salaam. Wallahu a'lam.
Jërëjëf mbokk mi ci laaj yu am solo yooyu ak tontu yu am solo yooyu. Kon lii moo fi rotoon ci ay laaj, ñu ànd ko sunu mbokk mu ñuy wax Serigne Ababacar Sarr. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla wëral kàddu gi, yal na Yàlla def képp ku déglu waxtaan wi wala laaj yi am ci njëriñ. Ñu ngi sant Ñëpp ñëpp, xanaa ñu jox ko rek mu tàggoo ba beneen yoon, insha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si laaj yi ngeen indi ba yaakaar ne mën nañ ko tontu, ngeen jox ñu ko. Ñu leen sant bu baax a baax, di gërëm mboolem koo xam ne mu ngi déglu waxtaan bi rek, ñu ngi koy jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.